Mënuñu ko gérer.
Lu tax nga wax loolu?
Tey bu doon gérer musique la mooy naka la tuddati, waa ji yoroon ndongolo, naka la tudd te mu nekkoon Super Jamono.
Kan la ci sax waay?
Non, ñooñu xoola nii gérer musique ak ñoom DJ Boubs du benn. Nii DJ Boubs nii. Kenn.
Yow Papis Konaté ngay wax.
Ah.
Papis Konaté.
Papis Konaté.
Konaté.
Ñooñu ñooy gérer musique.
Ay Papis Konaté.
Waaw, defar musique, mais du ñoom DJ Boubs.
Ay Moussa Traoré.
Xoola DJ Boubs bu la ci wax ji rawee comme ñun la rek, dara xamu ko ci tous.
Mais c'est un animateur bu yàgg.
Doo ma déglu, ah, ñun ñi ay animateur lañ, dara xamu ko ci.
Déet, yow tamit nag ñu Waaw, yow kay laa déglu.
Jàmbaar, doo ma déglu.
Pour nga convaincre.
Xoola ma wax la Xoola, mun naa toog fii di la wax Youssou Ndour jàmbaar la, kenn werantewul jàmbaar la.
Waaw.
Ni mu def ba dem Europe, paa bi mu doon wër pour paa, benn paa moo daan jël cassette yi di ko jël Sénégal di ko jaayi Europe. Youssou jox ko cassette, mu dem ñëwul, mu dem di ko wër, fekk paa bi fi muy enregistré cassette yi, benn tubaab nekk fa. Tubaab bi ne ko: "Ndax yow yaa moom way?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Wayal fii ma dégg." Mu dégg ko si la ko ne: "Loo may jaayee li des si cassette bi?" Paa boobu bi mu génnee àdduna, Youssou moo ko paasal ñu indi ko. Soo biis laa lay wax de, soo biis laa lay wax, comprendre nga? Gis nga ñuy wax nii ay affaire Wally Seck, li ñuy wax dara baaxu ci tous, du dëgg. Léegi Wally Seck boo demee ba di ko tëkkaleeg Youssou Ndour, léegi si ban contexte nga leen di tëkkalee? Loolu laa lay laaj.
Peut-être ci professionnalisme bi.
Non, dama ni Youssou, xoola, musique xam nga lan la?
Jéego yu
Influence la. Léegi xam nga ñuy wax diggante Youssou Ndour ak Wally Seck, tur la ñuy boole ak carrière nii, tur. Youssou tur la dese, tur, tur.
Youssou tur la dese.
Desewul musique, tur la dese. Xanaa loolu léeg-léeg ñu boole ñaari mbër, fekk benn mbër mi tur moo ko booleeg beneen mbër mi, tur moo lim fi defoon. Parce que Tyson bañ koy booleeg Balla Gaye, tur la Tyson demeeg Balla Gaye, mais du âge. Parce que si am na looy def ci sa palmarès tey jii, man am na lu may def ci showbiz di damay toll foo xam ni xoola sama tur mooy oral bi, mais dootul nekk faram fàcce bi, parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Soo yoon sa maam jox ko portable du ko composé. Musique influence la, xaara, musique influence la. Waaw, xaara, xaara. Musique influence la. Yaa ngi dégg Youssou ki actuellement nii ci Sénégal.
Waaw.
Wally Seck moo ëpp influence.
Ci Sénégal.
Ni Youssou Ndour.
Ci Sénégal.
Waaw, ci Sénégal gii.
Waaw, ci Sénégal.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Mais dama lay wax ne la xoola, loo fi gis lu magam rek amoon na fi lu ndawam quoi. Léegi Wally Seck bu génnee ni mooy king, est-ce que Wally Seck am na fitu taxaw suñu kanam ne du ma numéro un ci ñi ko def numéro un? Waxal.
Mais bu nekkul numéro un.
Pourtant Ma ni Youssou Ndour bi ñu fiy nekk ñoom di tëgg, bu ñu ko tegee ci yoon, Baaba Maal bu dee musique, cadre musique, Baaba Maal mooy numéro un, moo njëkk a feesal Wembley.
Waaw, Baaba Maal moom.
Rappeurs yi moo Baaba Maal moo leen may li ñu am lu ci bëri ci musique, moo ko liggéey dem ba Nelson Mandela indi ko teg ko ci kanamam ak influence su Baaba Maal, kenn dañ ko am ñoom.
Kooku beneen niveau la.
Disque d'or bi ñuy wax nii.
Film yi sax
Waa xaara, disque d'or bi ñuy wax nii.
Waaw.
Disque d'or bi Youssou Ndour la ak Neneh Cherry, du Youssou Ndour kese disque d'or, wax ma ko anam.
Mais disque d'or la rek ci
Waaw, dégul, waxewu ma ko pour dara, dama lay wax rek.
Waaw, xam naa.
Xam nga man waxewu ma ko pour dara, dafa jot pour ñu wax la ne Wally Seck mi ngi ci yoon, du dëgg, mi ngi ci yoon. Léegi bu jaaree ci yoon di dem, fan la koy defee? Ba pare xam nga bu demee ba événement bi mu jël ko tudde ko kan? Tudde ko kan?
Kan la ko tuddee?
Ah.
Kum ko
Comme mu jël animateur yi tuddee leen tey programme am bi.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Pourtant ma wax la benn affaire, animateur yi nii di wax nii, li ci Sidaat Cuun sonn, kenn sonn ko ci.
Waaw, sonn.
Kenn ci ñoom laa wax. Xoola, ma wax la benn affaire, jamono jële paase ak jamono jii di jii ñu jëm nii, am na ñu xam ne dañoo amoon ay solde yoo xam ne amatuñ ko. Bu dee Wally Seck nag dafa xool ci tur ba indi leen, ba indi ñooñu ci wetam, ñooñu amatuñu influence boobu, tur la leen di jële.
Ok.
Du dëgg, mais ay staffam baaxul te staff bi fexe ba ñu ne bu ñu tuddee waajooju tudd ko de baaxuñ. Ki bëre ba taxaw sa kanam ñu mu des final bi, nga ne fa mu jóge baaxul.
Mais jàppoon ni desul tamit ñi ko wër ñooñu am na lu ci war a jugaat.
Xoola dara desu si. Ñoom ñoo jël ñooñu xeeb leen. Xeeb xeebeel la xeebeel.
D'accord.
Ñooñu bu tey bi Wally Seck di commencé émission yi mu njëkk a def ay gise bi xam nga ko bi Ndey Fay doon def ak yooyu. Ñoom ndax da ba Wally di départ kenn ci ñoom nangu ko woon jël nii di mbatt mbatt nii.
Waaw, waaye dañ ko daan daw.
Déggloo ma gisee beeg yooyu xam nga nag munoo dem ba mu toll fii nga ànd ak moom ay ati at bëgg a ñëw taxaw ci internet bi bëgg cee wax loo xam ne nii gëmuñu ko. Yow gëmoo ko. Parce que bu ki la may ngay nekk ci wetam boo amee looy wax ndax dala kaa teree wax. DJ Boubs am na droit muy wax ay waxam mais fi mu ko waxee pour man bu doon man de duma ko waxee foofu.
Pour yow feneen la ko waroon waxee.
Ba pare Wally Seck bu joxoñul boppam ni mooy king Rasulullah Wally Seck kon jarul topp. Man mii rek maay king laa wax king.
Ci chroniqueur yi quoi.
Maay king ci chroniqueur yi.
Très bien. Gëm sa bopp daal lu baax la.
Doo waaye yow mais moom lu muy dox di lang si loo xam ne jeex na.
Très bien.
Waxal rek. Waxal.
Wax nga dëgg de, lu jeex te kenn du ci nag moom.
Déggloo ma tey jii Wally Seck bu demee xam nga am Wally Seck bu demee ba jël boppam natt ko ci papaam jële Youssou Ndour mais Wally Seck jarul topp. Musique bi ñu daan musique ak musique bii daa bokkati.
Bokkul de.
Waxal.
Musique bi c'est révolu quand même. Ñu ngi gën a avancé, ñu ngi indi lu bari.
Waaw non waaw Bokkatul. Xam nga tey buñ nee musique diw bu génnee fii international tubaab yee koy seetaan tubaab yi moomuñu suñu musique bii. Du dëgg.
Mais nag dañ leen ko war a imposer.
Xoola ma wala américains yi sax ñun ñoo leen ëpp ay thème. Da ngay gis ko xam ne day way oh my neck oh my back xoola sama kanam sama lii sama laa amul thème amul tous.
Waaw, américain moom waxuñu dara moom.
Amuñu culture amuñu dara.
Tous waxuñu ko.
Non ñoom lañ gën a teg top musique.
Waaw, non, ñoom waxuñu dara nag. Pratiquement seen woy yëpp ay woyu sexe la, xaalis, arme.
Tey xoola ma wax la da xoola lenn naa la ko wax. Gis nga Wally Seck bi yaa ngi dégg xoola ñii coow nii yëpp ñii coow yu bëri yeeg yooyu yëpp coow yooyu du ci dara. Xam nga coowal lan la? Bëgg a bokk.
Ah, buruxlu quoi.
Non coowal bëgg a bokk la.
Ah, sauf DJ Boubsou.
Xam nga man munu Aline munu ma comprendre nga nekk seen teraanga nga nekk seen teraanga.
Boubsou nag bëggul bokk. Waaw. Waaw.
Man mii beneen télé laa nekk may am lu may xool ci Pape Ousmane mii xoola bi ma ñëwul fii saa bu commencé damay toog di ko seetaan.
Waaw.
Parce que buñ ko dugalee ci groupe bu Soudan bi damay xool Pape Ousmane ba mu jeex ba pare nangul ko. Mais su ma nangulul Pape Ousmane mooy mais kon man léegi man kan la? Wally Seck moom amul kenn ku xam ne nangul nga ko daal.
D'accord.
Waxal dafa mun a nekk.
DJ Boubsou moom.
Waxal xoola DJ Boubs ma wala dara DJ Boubs jàmbaar la de mais damay wax ni bi TFM nekkee TFM ah léegi bi ñu ñoom ña fa nekkoon ba ñuy buddiku di defari télé ah bu la ca buddiku bu Youssou Ndour dëgërul woon est-ce que télé dana fa des?
Waaw. Déedéet.
Ah kon xam naa ñoom ñoo am staff ñoom am nañ staff de.
Déedéet. Sacré Jimbori.
Dégg nga ma wala dégguloo ma?
Ñoom amuñu staff, pourquoi? Ndax waaw.
Non dégguloo ma ma ni xam nga tey te ku njàng njàngaan ku mokkal ber sa daara du dëgg.
Loolu la wolof di wax.
Nit am nga droit nekk fenn nga jóg defari télé mais li ñoom bi ñuy jóge ci TFM di dem la fa jóge noonu lépp dem defari télé laa wax de. Yaa ngi dégg bu Youssou Ndour dëgërul woon ana TFM
Day naaw.
day daanu.
Waaw, parce que ponkal yëpp daw nañ.
Kon ñoom ana seen staff ñoom? Ana seen staff ñoom? Voilà ma wax la dara DJ Boubs ma wax la dara bu waxi bëgg a bokk ci Wally Seck wala jël Wally Seck neexalee ko ñu ko mere lay def.
Ah, kon na ngay dëggal ne dafa bëgg a dellu TFM.
Dama daan ñëw kër Wally fekk fa Boubs si wetu Wally. Am na wala amul?
Moom Boubsou mi.
Waaw.
Waaw.
Léegi kon moom topp bi mu ci toppoon lan la daan wax Wally? C'est que Wally Seck mii xoola doful paan tongalu ko du dëgg. Musique bi mun nga d'accord ni ah man kat bu ma doon Wally tey damay jël ku mel ne ku ki ñu doon wax sànq naka te mu nekkoon super jamono te mu yoroon ñoom Ndongolo
Adama kii Papis Konaté.
Papis Konaté jël keneen ak keneen am na beneen waay dama fàtte tur bi jël ñooñu dajale ay ñoom Lamine Faye pour defaraat musique bi pour yóbbu ko international jaay ko. Damay d'accord. Youssou Ndour est-ce que xam nga bu génnee fii lan lay tëgg? Techno tëggul mbalax de. Mbalax boo demee ci biti di ko tëgg musique cooj la cooj église ril ril mbalax ji église la fa.
Nee na ko ñu cooj la.
No kaay Kan ngay wax ma ku fiy jógee génn fii di tëgg mbalax? Techno lay tëgg, Baaba Maal reggae.
Ah mais Aline, temps bi nag, temps baa ngi dem de, Aline.
Du dëgg.
Li wax ni nag.
Non, dama lay wax benn affaire.
Instant bi nii tegu Jimbori, yow Aline, Aline da ngay bàyyi Jimbori rek muy membre di dem rek. Aline toi aussi.
nga Lii lii di wax.
Aline, Aline nag, Aline Aline nag mën ngaa gérer sa plateau quoi.
Waaw, yow moo
Franchement, Jimbori, Jimbori, avec tout le respect, Wuyu ma rek, wuyu ma.
gudd. Voilà, kon ma wax la nu gars yi nu demee international.
Avec tout le respect que Non mais Aline, Aline, des
defee yëpp ma wax la ko. Man lan?
Mais Jimbori daa mel ni da ngaa ñëw.
fois il faut nga Non, non, non.
Def procès Wally Ballago Seck.
Non, non, non.
Projet kan?
Daa mel ni
Non, xoolal, am na foo xam ne ma wax la dara, Wally Seck ñun ñii.
Aline, Il faut ngay recadrer Jimbori.
Xaaral ma wax la, Wally Seck
Parce que aussi boo ko bëggee bàyyi mu jël émission bi yëpp di ko wax.
Bu fa tolloo.
Waaw.
Yow actuellement nii moom dafa génne thème bi.
Wañ loxo bi.
Thème bi ngay wax, Jimbori génn na ko. Mi ngi feneen.
Non, mu ngi
Non, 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 non.
Non, xam nga Voilà.
Jimbori, ñëwal ci thème bi.
Moom mu ngi ci.
Jimbori, li ngay wax nii.
Ci ñu koy wax muy def la.
Aline, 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 yow yaa yore plateau bi, yaa war a gérer sa plateau.
lañ bokk. Boo nee baaxul, wax
Waaw, Ousmane nag,
Yow yaa war a gérer sa plateau. Kii bu waxee benn temps bi dafa war a noppi.
Waaw, defal
Parce que moom rek nekk fi pour wax.
man du ma noppi te ak moo may noppiloo.
Li muy développé.
Parce que yow kii
Moo may noppiloo, mais du yow yaa may noppiloo ah.
Waaw, mais aussi.
mbër Mbër, du yow yaa may noppiloo.
Jimbori, ëppoo nit ñi làmmiñ.
Mbër, yow yaa du yow yaa may Li nga doon wax, wax nga ko ba pare.
nit ñi Soo waxee nit ñi dañuy Yow bu nekk fii di wax, déedéet.
Li nga doon wax, wax nga ko ba pare.
Déedéet, wax naa ko ba pare, mais yow sànq ba léegi yaa ngi wax.
Yaa ngi dégg. Waaw, du da nga ni affaire yi des na, ma ne la dara desu ca.
Man Nga bëgg jël Jimbori mu wax 25 minutes.
Dara desu fa, dara.
Yow nga mel ni ko faa Jimbori yow it lan la Naan ko way li ngay wax.
Desu fa. Yaa ngi dégg.
Jimbori, yow culture Sénégal lu bëri xamoo ko ci yow.
Nga ni?
Yow.
Waaw.
Culture Sénégal.
Waaw.
Blague à part.
Waaw.
Li ngay wax ni si Adama Faye, yow Adama Faye ban année la def ak Youssou Ndour album? Adama Faye, yow li nga wax si Adama Faye.
Non, xaw ma Moo waa da ngay xaar.
waxal. Parce que booy wax dara da ngay Déedéet. Déedéet.
Waa da ngay xaar.
Jimbori, Jimbori.
Kii, nan la tuddati?
Jimbori.
Wala ma wax la dara. Ousmane Ba.
Non, non, Jimbori, xam Déedéet.
Yow yaa doon topp musique. Dégg nga li ma la wax? Waa xaaral, xaaral, man théâtre kat laa.
Adama Faye moo defar musique Sénégal.
Mais moo décentralisé
Déedéet, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai.
Waxal kan la.
C'est pas vrai.
Kan la?
Youssou Ndour ban année la commencé way?
Ku defar Loolu di ay mbiib trompette.
Youssou Ndour ban année? Déedéet, déedéet.
kese Mbiib.